Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Ndiaye lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Ndiaye ak Baye Mandione. Ndiaye ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Ñu nga ca suuf. Ñu nga ca suuf. Arbitre baa ngi leen di yër. Daan na ko, daan na ko. Daan na ko, loxo ba la ko yokkee mu daanu. Daan na ko daan bu gaaw. La ilaha illallah. Bëre rek ngay gis fii. Sëlëm na ko. Alioune Seye 2 ngeen jàkkaar lool. Yéen a ngi dégg tëgg mi mel ni association des sages bari na ay mbër yu ci bokk. Alioune Seye damaa xamul ndax da cee bokk wala déet, ndax ci port bi laa ko fekk. Maa ngi lay ziar.
Waaw sëñ Babacar, maa ngi lay delloo bëggee di la ziar. Waaw, man ci association bi laa bokk, association des sages lañ bokk, ndax sunu papa yoo xamante ne wax dëgg yàlla uuf nañ ñu, tett nañu. Wax dëgg yàlla ñoom ñoo tax ñu ñemee, ñoom ñoo tax xam nga lii ñuy def ñu koy def. Kon duñu mën lu dul ñaanal leen suñu borom gën leen a kattanal, gën leen a may wér, ba lépp loo xam ne song nañ ko rek ñu mën koo daan.
Combat Lac Rose ama neex dañ ko doon xaar, yàlla dogal combat ba ama neex blessé lañ wax. Ma déggaat ñu doon dégg naan Alioune Seye 2 lañ jox Lac Rose ak yooyu. Loolu loo ci mën a leeral sénégalais yi?
Waaw, noonu loo xam rek gars yi ñoom ñooy monté seen i monté rek. Mais man bëggoon naa combat bi, ndax Fadam woo na ma. Bi ma Fadam woowee ne ma combat bi xam nga lii yëg naa, ma ne ko pare naa, mais mu ne ma après naa revenir, déggaatuma ko. Mais nag xëy na loolu la yàlla dogal. Waaw, loolu moom sant yàlla rek waaw.
Mais li des ci saison bi bu ñu ci doxoon sa combat ak Lac Rose pare nga?
Waaye ku pare woon pour bëree pour une semaine kay, koo ko joxee pour combat weer wala 15 jours day pare, ndax chaque jour man maa ngi ci entraînement yi waaw.
Kon loolu leer na. Mais am na leneen loo xam ne am na. Ama Baldé ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers. Ama Baldé wax na, Lamine jël na ko mu wax, Lac de Guiers tontu na. Ama attaqué na ki nga xam ne moo di Lac ci na ñëw ñu bëre. Ba wàllu mbokk sax wax na ko ne bokkuñu ak yu mel ni ki noonu. Wax jooj bi nga ko déggee nu mu la def?
Waaw, wax ju ma bett la, ndax boo xamee boo déggee Lac de Guiers ni mu waxee ne moom ndénkaane ak kóllëre lay sàmm. Su demee nag ba ki nga xamante ne moom mooy ndeyu mbili gi gisatul loolu, kon day jël mbokk yëpp teg ko fële bëreeg moom. Ndax Lac de Guiers su bëreeg Ama Baldé combat bu neex la, dañoo bëre, dañoo war a bëre. Comme dem na ma moom sàmm na kóllëre, xool na lépp chaque jour gis nga gars yi bu ñu ko déggee micro yi danaan xam nga Ama nii papaam nii papaam nii, moom nag dem na ba xoolu loolu. Kon su combat bi buñ ko doxee da ko war a jël. Waaw, da ko war a jël. Ndax Ama mooy ndeyu mbili gi, te dem na ba bëgg a bëreeg ba Lac de Guiers, te lamb bool na leen, war nañu mën a bëree.
Kon yow Mais Ama maanaam yow su ma la déggoon Ama daf laa bett.
Waaw, dama bett, dama bett. Li tax mu bett ma moom mooy papaam kilifaam la. Bu fekkee ne Lac de Guiers taxaw na wax na ne papaam ndénkaane wax na ma lii ak Jules Baldé kilifaam lañ, suñu waxee loolu mu dëppaat waxaat leneen, kon loolu lu ma bett la. Mais lamb la ñoom ñaar suñu bëree waaw.
Mais est-ce que loo maanaam parce que Jules Baldé mas naa ko fee jël yàgg na, mu ne loolu du mas a am. Tey Ama bu waxee nii kon moo tax xam naa nga ne Ama da laa bett xanaa.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek. Bu fekkee ne Lac de Guiers taxaw na magum jëmm la, xëy na amul intérêt benn di wax ne papa wax na ko lii wala Jules Baldé kóllëre googu am na seen diggante, loolu amul. Te xam nga loolu du benn at la ko wax, du ñaari at la ko wax boobu ba léegi. Bu ñu demee tey ba Ama tamit tourné waat waxaat lii, kon affaire bi xam nga am na kii daal. Mais Lac de Guiers daal li ma koy digal moom après maa ngi moom la loolu. Suñ ko doxee combat bi barki maa ngi Serap Fall mu jël ko. Wallahi lazim combat la ñoom ñaar.
Est-ce que Ama jàppul ne ay adversaire am ñoo néew moo tax mu bëgg a dindi loolu?
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk, ndax làmb la, làmb moom yaa ma gën a xam. Tey ngay ne du ma bëree kii, làmb ñëw ay at ci ginnaaw wala at ci kanam nga ñëw ngeen nga am pour bëree moom. Mais loolu yëpp ci làmb la rek. Waaw, loolu yëpp ci làmb la.
Lac ne na moom bokkul ak moom dara, bëggut a bokk ak moom dara sax.
Waaw, kon kay mi ngi noonu, kon kay làmb ji taxaw na fu ne nii, kon promoteur la dese, ci promoteur la dese. Comme Lac de Guiers boobu ba léegi mi ngi wax, gis na Ama nu mu waxee, gis na Lac de Guiers nu mu waxaatee, nga xam ne kon loolu léegi ci promoteur la tege daal.
Mais yow fi mu nekk nii moom Lac tey buñ ko fëggee nga ne ko jël avance bi.
Waaye yow waxuma la fëgg rek, buñ ne ko kawas rek Ama war na ko war a jël, ndax lamb ju neex la. Xëy na am na fu mu kale woon, lamb ji waroon naa taxaw bu yàgg ci Lac de Guiers doon kale, ndax Ama boo xoolee yàgg na bëgg Lac de Guiers, ndax foo mosoon wax rek dina waaw Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers moo amul lu mu doon sóor. Mais dem na nag ba affaire dafa sës, xam nga affaire dafa dem sës, nday mbili gi bëgg na ko, c'est normal kon ñu bëree.
Est-ce que Ama bëgg boobu mu ko bëgg yaakaarul na ne am na ci Lac de Guiers pexe moo tax mu topp ko noonu?
Waaw, mbër mu jël sa avance rek wala mu ñemee taxaw laaj rek, am na fu mu ko teg, am na lu mu la ñemee wala am na foo xamante ne yaakaar na su fa jaaree am ndam, loolu kese la. Waaw, kenn seme kenn ñëwul nag di laaj mbër rek dem pour daanu, day laaj mbër dem pour daan ko Ba pare indaale pexe yu ko daan.
Ama am na pexe yu daan Lac de Guiers.
Waaw, Ama am na pexe yu Lac de Guiers, ndax mbër la, champion la, bëri na fekk ndaanaan bu ne. Waaye nag Lac du ñeexu ñebe kenn. Waaw, Lac de Guiers du ñeexu ñebe kenn. Ah yow xam nga Lac de Guiers bëri na fekk ndaanaan yëpp, gis ngeen nu mu demee. Ba léegi kenn daanagu ko. Buy daan dem contre moo Eumeu Sène la ñuy wax, mais yeneen yëpp par avertissement la ñuy wax ak affaire yooyu noonu. Kon nga xam ne kon ci ndaanaan la boo xëy na kay bëreeg moom ak ñàkk bañ a bëreeg moom moo fi nekk rek. Mais Lac de Guiers kenn gënu koo nekk champion ci kii làmb ji.
Bébé Saloum dem dama koo jël di waxtaan ak moom aéroport, fekk muy voyagé ci diggante a moom sax moom moo ne mooy ñaanal Gris Bordeaux, mu ne mu ngi koy ñaanal ndam. Ma ne ko luy sa yoon ci combat Gris? Mu ne parce que Gris lay ñaanal, parce que Gris ko taxaw moo ko nangam. Faruma ak Balla Gaye 2 te dina may si sax contact Gris Bordeaux ngir mu daan Balla. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu su ko waxee libre na pour wax ko, ndax moom moo xam ban relation la am ak Gris Bordeaux ba tax mu affaire bi toll ko foofu noonu. Te wax dëgg Yàlla, nit ku nekk ak xam ak ki la safoo ak ki la jàppale boo mënuñu bokk, ndax bi mu nekkee ci problème bi gis nga tànk yi ci Gris Bordeaux taxaw. Kon c'est normal mu yéene ko ndam, mais teewul tamit mën na seq ak yenn relation Balla Gaye, mais yéene ndam moom garaaw, loolu benn affaire la.
Nee na kay du ci yem, da koy jàppale contact.
Waaw, mais loolu yëpp làmb la rek. Bu jàppale la, bu jàppale Gris Bordeaux, ñun ñi waa Guédiawaye jàppale la Balla Gaye. Waaw, ñun ñu sumeeku rek jàppale Balla Gaye. Moom su ko jàppale, ñun dañuy jàppale Balla Gaye ci kàttanu Yàlla. Di ko ñaan Yàlla may ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed. Waaw, combat bi dañ koo soxla, jëlu ko sax pour daanu. Barki Maam Serap Fall, waa Guédiawaye dinañ sumeeku xas seen tànk tubéy, jàppale dekk ci ginnaaw Balla Gaye, jàppale ko pour Yàlla may ko ndam.
Kontaan ci yow, Dias.
Jërëjëf Babacar, yow da ngaa baax. Maa lay ñaan suñu Borom defal la tawfiq ak jinne caméraman yi bégee xule.
Sama waa ji di courage.
Waaw.
Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illa.